Dénk leen ma seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na takk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi. Rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États
121 à l'actualité sénégalaise. Bienvenue, mesdames, messieurs, nous sommes ici à Tivaouane. C'est Aziz Alé Ndiaye. Comme ni ngeen koy gisee nag si image yi, les images parlent d'elles-mêmes. Buffet royal wala ñi naan ko ndekki royal, ñi naan ko petit déjeuner royal, moom moo am fii ci kër Aziz Ndiaye. Macha Allah, ni ngeen ko gisee nii si ginnaaw yaa tout. Loolu Boucher di wax naan fii ku fiy xiif moom daal xam naa ne fii Tivaouane kër Aziz Ndiaye, macha Allah, ku fi ñëw doo xiif parce que yaa tout. Bu ngeen xoolee image yi nii ngeen war a xam ni ku fi ñëw fii kër Aziz Ndiaye di nga xewalu bu baax a baax a baax, ndax gàmmug tey gii moom mooy bésub juddu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. C'est reparti ci Diaspora 221, le roi.
Jeex su ma pare, damaa bëgg a nekk ci liggéey bi quoi. Waaw, di bëggee ñëpp, di kontaan ñëpp, ah, di nuyu àdduna, di nuyu Aziz Ala Ndiaye nag bu baax a baax a baax, di fier ci moom, di kontaan ci moom, di feddaliwaat sama kóllëre rek moom, di bëgg ci moom.
Macha Allah.
Waaw, di ko ñaanal gudd fan ak wér, ndax lii mu def jafe na. Même pas 20 jours nga def ci benn budget boo xam ni ëpp na plus de 120 millions. Loolu yombul. Xam nga, te chaque jour nga dégg fi lu ne ñu waxal ko ko. Te saa yu xëyee di gën a fësal boppam. Nañu bàyyi soxor, bàyyi iñaan, bàyyi yàq doomu aadama. Aziz li muy def fàng la koy def, àdduna yëpp di ko gis. Ci lu leer la nekk. Loo xam ne daf ko liggéeyal boppam, bëgg boppam, jaamu Yàlla ba Yàlla defal ko teraanga. Kon nañu nangu teraanga boobu te bàyyi tilim bi ñu koy tilimal, ndax nit ku baax la, nit ku gore la, nit koo xam ne la dafa judd fi mu war a juddoo, yaroo fi mu war a yaroo, màggee fi mu war a màggee. Waaw, ñun nag moom du ñu tàyyi di wax ci lu baax ak di wax suñuy nit, ndax ñun noonu la ñu Yàlla jagleel. Ñun lu ñu am tey, wax lu baax ak nekk ci lu baax moo ñu ko may. Moo tax ma gisee jeunesse bi léegi di commencé di déborder, di jël beneen yoon, dama leen di tiital, ndax mënulaa may lenn ci àdduna. Nit da ngay baax rek wala nga bon, te boo baaxee Yàlla réussiral la, boo banee dellu ginnaaw rek ngay def. Nañ xoolaat suñu bopp. Tey jéem a mel ni ñu baax ñi, di ànd ak ñu baax ñi, di leen nangul, di wax lu baax, di nekk ci lu baax, gëm suñu bopp, di gérer suñu bopp. Loolu rek mooy àdduna.
Macha Allah. Alors ñu resté ba léegi ci Aziz Ndiaye boobu noonu. Sa diggante ak Aziz Ndiaye nag doonatul loo xam ne Sénégalais yi dañ naan lii lu am la. Boo ñu doon nettali sa première anecdote bi ngay njëkk a xamante ak Aziz Ndiaye, loolu fan la woon ak naka ngeen xamante?
Ah, loolu sa waay, yow mii, Aziz Ndiaye Géejawaay la dëkkoon, moo ñu yar. Loolu yàgg na de sa waay. Aziz Ndiaye Géejawaay la dëkk, moo ñu yar. Man marché Ndiarème laa dëkk, maag Aziz Ndiaye 5 secondes la. Loolu yàgg na la, loolu moom. Waaw, buntu këram lañ doon foo ak yëpp. Aziz dafa yàgg. Lii du tey sax, moo tax loolu aw ma anecdote yooyu du ma ko fàttaliku, ndax sama lu yàgg la, loo xam lu naturel la.
Macha Allah.
Waaw, du lu ñu forcé. Mu nekk sama mag nag, ma ciy fier. Saa yu ma xëyee xam ne sama mag la, sama xol day sedd.
Macha Allah.
Bég ci moom, kontaan ci moom, parce que damay fier ci yii ñu naan Aziz Ale, ma xam ni sama mag la. Te aw ma ci moom sens interdit. Muy def yenn yi, dama ciy kontaan.
Super. À travers say plateformes digitales, surtout TikTok, dañuy gis nga génne soxna ci yóbbu ko bitim réew. Alors si sa ay commentaires ñu far fa ay wéyu bay, ñu gis nga nit ñi di wax naan Boucher li mu wax dëgg la, nit ñi nañuy jël seeni ay jabar di leen woon àdduna, di leen génne pour ñoom ñuy mën di dund bu baax a baax. Message boobu noonu, personnellement yow boo koy waxaat, lan nga ci jublu woon?
Waaw, am nañu ñàkk fayda nag, ay góor yu ñàkk fayda yoo xam tekkiwuñ dara, di ma woo naan ma waroo def lii. Ah, ñi ak ñuy jaxasal suñu jabar. Maa tay man li ma wax dafa yomb. Ku ko mën na ko defal jabaram. Ku ko mënul mënu ko. Waaye mënoo ne fii mën ko di jël ay rendez-vous yow ak say gel, di leen yebal Dubaay, di dajeek ñoom foofu wala ay Turquie, te bàyyi sa jabar ji la muñal. Am na jigéen, am na góor yoo xam ne dañuy am aawo jabar, takk ko ba dara dul dara, jabar ji di leen muñal, aaw bi di leen muñal, di leen muñal, di leen muñal, ba affaire yi di waaj a neex, ñu dem takk keneen, kooku jëriñoo bagage yi, ñu dem abandonné aaw bi. Loolu baaxul, loolu wor la, te loolu booy dee di dugg safara. Kenn neewu la bul takk ñaareel, bul takk ñetteel, bul takk ñeenteel, waaye bégalal sa aaw bi mu yëg yëg-yëgu dimbali bi mu la dimbali ba tey lii neex. Ba pare nga doo ko def leneen. Waaye tey lakk xolam, yàq xolam. Am na jigéen ñoo xam ne dañoo rafetoon, jongoma, taaru, waaye léegi boo leen gisee doo leen xàmmee, comme ay crocodile, ndax xol bu jeex. Benn jigéen ñaawul. Jigéen bu am bonheur rafet. Waaye yenn yi góor yi ñoo leen koy teg. Nañu wàññi loolu bu baax a baax a baax.
Boucher, ku fonk sa jabar nga, fan nga jaar ak moom?
Waaw, sa man ak sama jabar nag, c'est en bas jusqu'à en haut.
Dégguma.
En bas jusqu'à en haut. Les filles tamit foog ñu cons loolu.
Maanaam?
Foog ñuy jéem a Nekk ak ku yorul. Koo xam ni day dugg ko daanu. Ba keroog affaire yi di neex, bu affaire yi di neex day ànd ak yow muy neex.
Da ko fay xaar quoi.
Waaye tey am na jigéen yu bari yoo xam dañuy bëgg ba affaire yi nekk AO, ñu bëgg see dugg, affaire yi nekk AO. Léegi bu nekkee AO, kee danaan AO la ma ñëwee. Sama yoon néew ci. Waaye bu nekkee amba ngeen di raam ba AO, kooku danaan c'est amba AO. Léegi AO boobu bu nekkee nit da lay dimbali, waaye boo bëggee yow AO rek amba non, loolu baaxul.
Te madame, yéen ñaar amba la woon ba.
Amba jaay caaf, madame sama jabar, il est dans une famille riche. Attention, papaam, yaayam, c'est des familles nobles.
Kon bi nga fay dugg métti woon na de.
Trop. Nit ñi jaxase yàq, kii mbër la yii muy muñ di jóg ak man di daanu. Papaam c'est un grand directeur de l'école, Amadou Sy, ku ko xamul, il a enseigné beaucoup de personnes yu bari, ay Amadou Ba, ay affaires yu bari jaar nañ école am. C'est un grand directeur. Yaayam c'est un grand marchand, fépp lay dem, Dubaï, Turquie, lépp lay jaay, kër ak lépp. C'est un noble. Waaw, man it je suis un très noble, mais avant que j'entre là-bas, am nay seytaane yoo xam dañ doon wax bu mu dugg, déedéet, bu leen ko may ay mbër. Boobu maa ngi ci làmb ji di ànd ak ay mbër, di entraîné yooyu, di takk ay suuf. Su may ñëw këram damay làqatu, xale bi di jóg ko daanoog man rek. Tey bu luy xewee dama koy delloo cër, delloo ko njukkal, waaw.
D'accord. Alors nan ngay wax ñi naan Boucher influenceur la boo xam ni à travers ses contenus du si gis boppam, moom day wax ji tararari rek, mais kenn du ko fay, gisu si boppam. Boucher ku ko romb mu sinap la dugal ci comptam, moom li mu ciy am nag moom mooy peut-être ay revenu de vue, mais bokkul ak yeneen influenceurs yi nga xam ne da nga leen woo fay leen xaalis pour ñu defal la ay vidéo. Ñooñu lan nga leen wax?
Loolu moom kenn waxu ko, loolu kenn waxu ko. Boo yaa ngi commencé déborder yow, lenaa la nga bàyyi question yi nga xam ne da nga koy laaj sa bànneexu bopp.
Boucher, xanaa dooy lire ses commentaires? Man damay lire ses commentaires.
Commentaire du ko.
Question yi ma la fi posé yëpp kon am commentaire.
Amul woon ma benn commentaire mel noonu. Boo ma ko wanee léegi ma may la 150 000.
Eh Boucher, bul def loolu waay.
Barke alxuraanu karim, boo ma wanee benn commentaire bu ne Boucher day ratatati nii, amu ci dara.
Buñ génnee hors antenne ma jox moon la ko.
Ban hors antenne? Def ko nii en direct.
Buñ génnee moon la
boo ko defee may la 100 000 léegi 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 fii toog.
Bul def loolu, Boucher.
Man je suis l'influenceur le plus aimable de l'argent de l'Afrique de l'Ouest.
Est-ce que yaa ngi koy commercial, ñi ngi lay woo di la fay publicité?
Waaw, yow kii wér na yéen, kii dafa dof xanaa. Booy xanaa gisoo ma yow.
Waaw, damay laajte rek, Boucher.
Man ni may fonctionner amul ku koy fonctionner ci influenceur ci àdduna.
Ça veut dire?
Man du ma jëlantu comme ay 100 000, 150 000 gars yi di def, déedéet. Man taluma yooyu, nekkuma foofu. Je suis haut niveau. Assane Mbaye, kaay fii, fekkeewul bi ngay wax. Kii daf ma ne man du may fayeeku quoi ci influenceur, damay ratatati nii di wax. Ma ne ko man nekkuma sax fi gars yi ne ay sa laajal kii Assane Mbaye, wax ko sa digganteeg Yàlla.
Assane, yaa ngi reere looy reere?
Waaw, déedéet, xam nga.
Sa digganteeg Yàlla ak gàmmu gi, Assane Mbaye.
Xam nga Boucher, Boucher lu mu wax ci der dan naan uude lu mu wax ci der dan naan da cee bëggaw.
Der waata, waaw.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, yenn saa yi ma mer ak moom ni ko Boucher yii ngay bañ arrangé na ñin ñi, dépense 2 weer la de. Mu ne du laal loolu.
Barki Seydina Mohamed, j'ai valorisé.
24 heures minimum 50 000 la 24 heures. Barke Alxuraan, ak koo mën a doon.
Ak koo mën a doon.
Loolu record la de.
Journée bi moom 100 000 ngay fay par force doole maam, ak koo mën a doon.
Kon gars yi fayee ko ay 100 000, 200 000, Boucher romb na leen de.
100 000 man mi muy àndal lañ koy jox.
Kii
Man kese 100 000 laay am man, wala 150.
Gars yi, loolu révélation la de.
Luy loolu?
Parce que kii Tablette lay téye, moom mooy jël vidéo professionnel yi, man maay jël samay vidéo snap yoo xam ne day dugg direct, mais vidéo professionnel yi def clé Clé yi kii moo koy yor.
Man 100 000 laay am wala fanweer.
Barki Serigne Bamba Xaadimu Rasul, xaw ma kañ lañ ma gëj a jox ay 50 000 sax. Booy, je n'ai pas ça, man nekkuma foofu. Man ku may liggéeyloo da nga may fay. Man sama téléphone bii, je n'ai pas temps à perdre di ko jël di wax ci nit lu ñaaw wala di waxal nit lu dul dëgg. Sama téléphone bii, saa yoo gisee ma ne ah, c'est à cause de l'argent.
Yeah, liggéey quoi. Sama fara la mais dana.
Je ne suis pas là pour perdre ma vie, je suis là pour travailler.
Pour gagner ta vie. Super.
Ketchup lenn rek nga ko mën a jëppee ci àdduna wala nga bañ ko, mooy nit ñu baax ñi ko Yàlla jagleel. Fu ñuy dem woo ma, fu ñuy dem ànd ak man, lu ñu def ma fësal ko, nit ñi di jëriñu ci ñoom. Loolu rek nga ma mën a mere. Lan laa def ci dëkk bi lu ñaaw?
Dara.
Nee ma lii rek.
Gisaguñu ko de.
Yàlla boo ko gis.
Macha Allah, te Yàlla bu ñu ko gis tamit, Yàlla bu ñu ko gis ci àdduna. En tout cas, gis nañ tamit nga doon jeune boo xam ni tu as su s'imposer ci milieu bi nga nekk, góorgóorlu, ñafe sa bopp ba fexe ba tabaxal sa kër bopp, ba yor sa oto bopp. Lan ngay ñaax, dénk ko ndaw ñi pour ñu mel ni Boucher mel, ñafe seen life ba am li Boucher am?
Looloo gën a ndaw ci samay bien.
Ñaax na ndaw ñi, ñaax loolu di ñaax ba ñu mën a am li
Kër nga gis ak 4x4, loolu du tus. Man taalibi Xaadimu Rasul laa. Fi ma war a egg, eggaguma fa. Xam fa laa teg sama bët. Ñoom Aziz Ala Ndiaye ñii may àndal laa teg bët. Lu baax li ñu am, ma am ko. Te loolu xam lu koy maye. Yéene leen jàmm, di fësal seen yu baax pour Yàlla defal lu baax. Waaye bu dee da ngaa bëgg a topp nit ki te yéene woo ko jàmm, doo wax lu baax ci moom, doo am tus. Jeunes yi, lenn rek laa leen di digal: ñu jéem a baax, roy ci ñu baax, di wax lu baax, di def lu baax. Ay commentaires yu bon amul benn njëriñ, on s'en fout de commentaires yu bon. Commentaire lan la ñuy, commentaire bon lan la ñuy jëriñ, lan la ñuy def? Ñu ngi tedd, Yàlla ñuy suturaal, dañu dimbali. Commentaire bu bon daa tax nit ki yàqu. Commentaire bu bon daa tax nga yàq nit ki. Nit ki bu yàqul boppam, munoo koo yàq. Nit rek a mën a yàq boppam. Barke Alxuraanul Karim, nit rek a mën a def lu ne. Waxal nañ ma ko fi. Da ngaa gis kenn ñàkk ma respect. Fu ma dem ñëw bil ma kër diine, kilifa diine ma dem nekk fa chef ci kaw. Lan moo ko waral? Sama image laa sàmm ba fexe li ñu may waxal buñ ma ci fekk. Fii ku fi yàqu, yaa yàq sa bopp. Waaye commentaire mënut a yàq kenn, nit mënut a yàq kenn. Léegi nag yow, balaa ngay toog di perdre sa temps di wax lu bon, nga jéem a réussir ta vie, parce que temps yaa ngi dem te at bi dafa gaaw. Bis bu la romb dootoo ko dabati.
Pare, lan mooy say projet loo xam ne nii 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 sama xarit bi na mën naa la Jaara? Lan mooy projet yi? Pare, bëgg nañ ñu ne lii kat Boucher moo ko taxawal ci réew mi, ndaw ñëpp ngay xëy di fa liggéey. Lan mooy projet Boucher?
Waaw, loolu du force.
Waaw.
Fi mu nekk nii, je suis à dama nekk ci defar sama bopp ba pare, doo ko defar keneen. Waaw, defar sama bopp nag maa ngi ci. Su ma defaree sama bopp ba pare, léegi dinaa defar loo xam ne tey dina am ñeneen ñu mën a dimbali. Waaye fi mu ne nii nag, je suis en train de fonder ma famille et faire les stables ak stable sama bopp ba pare. Léegi nag weccet bi ma def ko ci askan wi.
Boucher, bu waray waay.
Waxuñu dëgg. Fii ku ne sa bopp ngay lijjanti. Damaa bëgg a résister sama bopp ba pare. Gérer sama bopp ba stable. Sama famille stable, papa ak yaay, mbokk ñëpp stable. Léegi dina des weccet. Weccet boobu ma def ko ci askan wi pour askan wi mën a jéem a stable ci loolu. Waaye fi mu ne nii nag, dama nekk ci defar sama bopp.
Alors Matar Diop Subatel, ñu wax ci pour mën a boucler chapitre boobu noonu. Moom tamit bokk ci seen nit yi nga xam ni wax dëgg Yàlla, bu ñuy lim Pape Diouf, wax ay Aziz Ala Ndiaye, noo def boole ci Matar Diop Subatel ak ñoom Njaga yooyu ngay tudd ak yooyu noonu. Ay Birane, waaw. Matar tamit gis naa nga fonk ko lool. Te nit damaa dégg ci taalibe sëñ Babacar Sy, ñu ne taalibe sëñ Babacar Sy boo gis mu fonk sëñ Babacar Sy, am na fu mu jaar ak sëñ Babacar Sy, sëñ Babacar Sy am na fu mu ko jaarale. Li tax nga fonk Matar Diop Subatel tey, lan nga ñuy dénk ci loolu? Lu tax nga fonk ko?
Gëmewuma ko, c'est ma fierté. Matar nit ku baax la, ku yiw, ku def ci man carrière. Contrat yu mag yi ma gëm, yi ma am yu mag a mag a mag yi, Matar moo ma ko jox.
Ndeysaan.
Ay contrat 10 millions, contrat 5 millions. Biñ nee màggal suba, buñ nee màggal des na 2 jours, 10 millions la débloqué. Contrat boo xam ni boisson la. Jox ma ko pour un an.
Ndeysaan.
May doxalaat nii, mu may lijjantil yeneen ak yeneen ak yeneen. Kooku je lui rendre à monnaie. Moo tax bi muy ngénte, ñëpp la wax toog leen, man ma bàyyi lépp dem dagg sama billet, laqatu ko aéroport la yégée nii damay dem. 4 jours laa def États-Unis, ñëwaat nii gàmmu. Ngénte li rek ma yóbbu woon, dara yóbbuwuma. Moo tax ma ñëwaat.
Macha Allah.
Matar nit ku baax la, koo xam ni lu ko nit defal da nga ko war a defar, parce que li muy defal nit ñi moo ëpp li ko nit ñi di defal. Nit ku gore la.
Macha Allah. Diggante ak artistes yi nga xam ne moom la signé, ñu nekk ci Subatel, ah ñoom Bass Thioung, Sidi Diop, Ibro Nadio, j'en passe, y a beaucoup, y a Sidika aussi. Récemment ñu gis la famille Faramaren ñëw, ku ci mel ni Bambali ak Mandiaye Seck. Bi ñu ñëwee, yow lan nga leen njëkk a dénk, dalal leen?
Non, waxuma ci musique yooyu booy gàmmu gi dañuy wax ak actualité, musique après la.
Doon wax, lan nga leen wax?
Non, li ma leen wax, man ak ñoom la.
Conseil woo leen?
Loolu man ak ñoom la. Nañ ko gérer, waaw.
D'accord Boucher, kontaan nañu.
Maa la gën a kontaan.
Lan ngay dénk gars yi ñu tëj?
Waaw, maa ngi leen di dénk ñu am jàmm, am salaam, di wane lu baax, di fësal lu baax. Fii ku fi wane lu baax, suba di nga ko réccu. Ndax dara lu bon woyul, lu baax rek ay woy. Waaw, ku bëgg a baax nag da ngay topp ñu baax, yéene ñu baax jàmm, di visionner ñu baax, jàppale ñu baax. Ñi baax ñooñu nag, li ñuy def ci lu baax mooy woy ba yow nga ñëw for ci lu baax. Ci loolu lañ ne.